Booy déglu yenn ci ay médias, da nga yéemu ci Yàlla, ndax ñoom déjà laata campagne agricole bi di commencer, échec loo nañu ko. Oui, nee nañu gisuñu fu ñuy jaaye ay point de vente, nee nañu gisuñu ay copé, nee nañu gisuñu ay seko. Waaw, est-ce que dañoo farmankoogul sax? Da ngay sax yéemu ci Yàlla. Ba léegi boo demee ci àll bi, gerte baykat yaa ngi ci àll bi, ñu ñoral kas néew ñu ngi jaay. Lan moo fi ñor ba ñu koy màcc? Da ngay gis vraiment limite bi am ci suñu nattangooy taskatu xibaar yi ci bu ñuy traité wàllu agriculture. Maa ngi dégg benn journaliste bi ni dañu échec lamentablement. Nañ déglu Sidi Ba. Ma déglu kàddu Sidi Ba, mu ni gerte gi jógeegul ci àll bi, moo tax point de vente yi bareegul. Am na sax point de vente yu ubbi, mais kenn jaay seegul. Mais loolu mooy dëgg, parce que nit ñi farmanko guñu nekk Ndakaaru bëgg a traité la nekk ci kaw ga. Kàddu gu ñaaw gone nga yëkkati ko ci lu amul benn firnde ni cëslaay. Yaa xayti mu laana, nañu ragal Yàlla ci suñu ay position ak kàddu yi nga xam ne moom la ñuy jël. Billaahi, kenn mënagul a constater réussite wala échec ci campagne njëndum gerte, parce que li ëpp ci ay localité ci Sénégal commencé gul. Du waa CNCR, du force paysanne, du kenn koo xam ni mënagul na la defal évaluation, te du kenn ku la mën a assurer ni réussite am na wala échec am na, wala fii ñu ngi jënd, fii ñu jëndul, fii ñu ngi jaay, fii jaayuñu, parce que gerte gaa ngi ci àll bi. Bàcc guñu ba noppi di farmanko guñu di roñu guñu ngooñ di. Ça se comprend, parce que xamoo leen dara ci village yi, xamoo leen dara ci kaw gi ak agriculture. Li leen gën a intéressé mooy sukkandiku ci wàllu politique, indi ay sikkimi fasto ngir échec loo ci ku nekk ci ay démarches. Waaye li ñu xamoon ci mbay, xam ko tey ci mbay te soppeekul, gis nañu ay kàddu yi jaxase ki tappase yu bëri ci position yi ngeen am ci campagne agricole bii ñu nekk, te dara du ci dëkk. Yónni leen seen ay correspondants yu nekk ci gox yi, ñu dem ci tool yi. Yónni leen leen ñu dem ci seko yi mbaa ñu dem ci copé yi. Nañu leen defal compte rendu yi, wax leen ce qu'il y a et wax leen la réalité. Li dëgg tey dëgg mooy fokk ngeen xam ni wax lu dul dëgg, kenn du leen bàyyi muy jàll te kenn du ko cautionné. Li ngeen wax ci kaw gi, dara du ci dëgg. Li ngeen wax ci agriculture, dara amu ci, ndax boo demee, baykat yi ba léegi ñu ngi nekk ci di dajale seen gerte, donte am na ñuy jaay li bu tuuti la. Bu doon pourcentage, 10 % yi génneeguñu seeni gerte, parce que ci jamonoy farmanko la ñu nekk. Pourquoi mu demee nii? Et li la CNCR di informé, beneen organisation paysanne di la informé, mais pourquoi pas yow journaliste bi ak reporter bi nga dem sur le terrain ci point de vente bi? Pourquoi pas nga dem ci tool yi? Pourquoi nga dem xooli la réalité? Waaw, xëy ndekki ba suur, añ ba suur, toog ci sa plateau, dajale ay kàddu yu dul dëgg rek naan échec amagul na ci campagne agricole bi. Man dama yéemu ci Yàlla ci yenn ci ay média. Dëgg, man mi xam kaw gi tey bay te dëgg-dëgg xam réalité bi am ci campagne agricole bi, dama yéemu bu may déglu yenn média yi fii ci Dakar.